Ñoo xam ne bu ñuy lebi, ñooy dem bitim réew lebi. Xaalis bu ngeen ko joxee, seen compte lay dem, ñu liggéey ci fay. État bi nag la ko cay la mu cay def mooy garantie. Mohamed, maa ngi invité Sénégal yëpp nañu lire le rapport de la Cour des comptes de 2022 sur la dette au Sénégal. Rapport boobu, Cour des comptes bi muy calculer dette au Sénégal, boolewu ci les dettes garanties, boolewu ci les opérations de trésorerie. Parce qu'en réalité, état bu Sénégal ñetti jumtukaay lay lebe: eurobond, nit ñi di xam nañ ko léegi. Emprunt obligataire, nit ñi xam nañ ko léegi, wala prêt projet. Borob Sénégal, ñaari ministre a koy signé. Ab directeur du ko signé, keneen du ko signé. Mooy le ministre des Finances et du Budget, mooy Banque mondiale ak FMI ak structure financière bi des, mooy beneen bi, ministre des Finances, de l'Économie et de la Coopération internationale. Kon loolu mu tuddee dette cachée, déedéet, du dette cachée, dañ ko daawul boole ci dettu Sénégal. Biñ ko ci dugalee nag, mu yokk. Kon Ousmane Sonko bu doon nit ko honnête, au lieu mu tuddee la mu war a wax Sénégal yi, on a dañoo changé ni ñuy calculer borob Sénégal, moo tax bor bi yokk na ba tàngam. Waaye au lieu moom booba dana waajal élection pour bëggoon a xas Macky Sall ak ñi mu àndaloon, moo tax mu tuddee ko dette cachée. Ousmane, nu mu tuddati, Ousmane Sonko, dette cachée amul Sénégal. Yow yéen a changé ni ñuy calculer de bor yi, bor bi yokku. Kon loolu boo ko tuddee dette cachée, yow yaa waxul dëgg, dette cachée amul Sénégal.
Alors est-ce que du une mauvaise communication, président, ci bu le premier ministre taxawee ne yéen ñiy muqi, yéen ñiy carte, yéen ñuy maanaam mbiru yi ñuy jëlee ci mbirum yi ñuy naan ak yooyu, ci yooyu la ñuy tabaxee hôpital ak yu mel noonu, même bu dee dëgg la sax, est-ce que di ko wax ci kanamu Sénégalais yi, est-ce que du problématique?
Xam nga, dégg naa Sama benn sëriñ, maa ngi koy ziare, mu di ci mu ne daal Ousmane Sonko mi ne yonent bi mooy roy kaayam, lu tax muy wax ci ne dañuy wut xaalis ci njaayum sàngara, njaayum carte ak tux. Xam nga nag Sénégal ñun dañoo topp suñu bànneex. Man de gis de kenn waxaguma ne yonent bi neen ab jullit du carte. Kenn waxaguma ne yonent bi neen ab jullit du tux. Kenn waxaguma ne ab jullit du naan sàngara. Waaye xam naa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Muhammad, nee na ab jullit du fen.
Waaw, loolu.
Waaw Mohamed, boo amee premier ministre bi dàq fen ci àdduna, bu ne day laaj ci xaalisu carte bi def ko ci budget bi, sëñ loolu war laa naqari. Parce que nag fen moo gën a garaaw, am premier ministre buy fen moo gën a garaaw xaalisu carte buy dem ci budget bi. Loolu benn bi ci des mooy c'est-à-dire gëmloo Sénégalais yi ne jubbanti si maanaam le redressement des finances publiques mi ngi jógee ci ay impôts ki taxes, loolu mooy nax Sénégalais. Gis nga, déficit kenn du ko xeexe yokki taxe. Déficit mooy maanaam sa njël ëpp sa alal.
C'est ça.
Kenn du ko xeexee yokki taxe. C'est-à-dire li am Sénégal mooy état bi daa nekk fépp, nekk ci lépp. État bu muxuri nag la muy dundee day bari. Su ko defee fan la koy jëlee? Mooy ci impôts yi ak taxes yi. Parce que même bor yi muy def pour combler déficit bi, bor yooyu impôts yi ëllëg la ak taxes yi ëllëg. Kon autrement dit, situation bi finance publique bu Sénégal toll, li nga xam ne moom la gouvernement waroon def mooy li ñu tuddee la réduction du train de vie de l'État. Ñoom foofu la ñu waroon a songu. Dépense yi nga xam ne amul njëriñ, ñu génn ci, ñu dindi ko. Fi nga xam ne état dafa nekk te amu fa njëriñ, ñu génne fa état, bàyyi ko privé. Parce que man dama jàpp ne nag ay société Dakar Dem Dikk, ay poste, ay Sonacos, ay aéroport, ay autoroute, yooyu état waru ko gérer, da ko war a bàyyi ak le secteur privé national.
Ah, c'est important.
Parce que lu mel noonu, xoolal lu mel ne Sénégal, il y a 160 agences. Ak li ñuy wax topp wala les opérateurs publics, mooy Dakar Dem Dikk, et cetera, et cetera. Ma jàpp ne yu mel noonu bu ñu maanaam mënoon nañ cee wàññi maanaam ba mu des tuuti. Su ko defee xaalis boobu état bi waroon def ci ay sociétés yooyu parapubliques yi, mu dindi ko. Su ko defee la muy soxla ci alal dootu bari lool, mu mën a yem ci li nga xam ne moom la taxes yi ak impôts yi di jur. Kon autrement dit, li nga xam ne mooy farata ji nga xam ne man jàpp naa ne mooy li ñu tuddee train de vie de l'État, te man ma tuddee ko ñu wàññi les missions de l'État, maanaam état fi muy dugal loo xam ñu wàññi ko. Deuxièmement, périmètre état, li état maanaam li état dajale lépp, ñu wàññi ko. Su boobaa état la muy soxla dootu bare ni mu baree. Su boobaa dina maanaam taxes yi ak impôts yi dina ko mën a couvrir, wala boog buy ay bor dem du bare ni mu
Waaw, justement taxes yooyu nga wax, buñ ci taxawee ci sénégalais yi la ñu ko laaj. Sénégalais bi nga xam ne mi ngi ci fayum TVA, ñu taxé ko ci 1% daanaka ci lépp lu muy jënd. Waa loolu Tombeek sunuy ay sunu poche, ce qu'on appelle le pouvoir d'achat daanaka existé wul ci sénégalais bi, est-ce que du doon jafe-jafe loolu?
Ok, xam nga Mohamed, li garaaw sax nag du loolu, mooy lan? Ousmane Sonko daa diggoon sénégalais yi ne bu ngeen ma joxee réew mi 2 weer, 4 weer, ñëpp seen bamba dana naat.
Waaw, loolu dëgg la te moo ko wax.
Gone yi jaay ndaama raas mooy tudde seen booy seen bopp booy Sonko yi. Mu ne leen ñoo bu ñu yoree réew mi, maanaam ñoom Macky Sall, li ñu sàcc daañ ko nangu jox leen ko, bu ko defee kenn ku ne sa bamba dana naat. Ñu jox ko réew mi, mu ne yow ku ci am 12 000 yooyu yónnee sa yaay, ñu tekk ci 10 dërëm wala 100 francs, dem ca diaspora ba nga xam ne ñoom dañ leen a war a jàppale pour ñu gën a taxaw, mu dee mu ne da leen di laaju xaalis. Autrement dit, Li ci Sénégalais waroon na mën a jàngat na nga xam ne vraiment mooy leçon bi ci gën a gën, mooy Ousmane Sonko la mu diggoon réew mi ne bu yoree réew mi nit ñi seen bamba dana naat, dana naat, dara du ci dëgg.
Quand même.
Autrement dit, lii muy def bu wéyee, képp ku fi daan joxe asaka da nga yalwaani. Sëriñ si nga xam dañ daan dundee àddina nag, bu ñu deful ndànk daañu lekk xeer. Foofu la jëm.
Alors, président, certains analystes pensent que le Premier ministre est très préoccupé par sa candidature en 2029. Alors, mbirum rapport Prodac yi sax, Mame Mbaye Niang weddina, Pape Malick weddina. Alors, ñu bëri dañu jàpp ne également ay faits nouveaux la nekk di wër pour xool naka lay joyantewaatee en 2029.
Am na sa benn confrère bu tudd Souleymane Niang, maa ngi ko Le sonkologue.
Ñu ngi koy nuyu, Souleymane.
Le meilleur sonkologue du Sénégal. Xam nga Ousmane Sonko li muy wax nii, wax yu bees yi, daa wax yi mu doon wax démb te amul benn firnde ba nit ñëpp d'accord ne waxu dëgg, loolu la bëgg di wut lu ko dëggal. Affaire Mame Mbaye ak Malick.
Pape Malick. Oui.
Ousmane Sonko li mu wax da dul dëgg, parce que daf ne rapport bi mu doon wër la ñu inculpé Pape Malick Ndour. Ousmane Sonko waxoo dëgg.
Pape Malick weddi na, oui.
Pape Malick Ndour Rapport bi ñu ko toppee mois de janvier bii lañ ko defar. Benn gis nga, en matière de diffamation, ni ko yoon tërale mooy bu ñu la ne boo waxalee nit dara, bu ñu la waxee ne dañ lay topp, bis boobee la ñuy commencé wàññi ba mat 10 fan. Diggante boobu nga am muy 10 jours yooyu nga am pour indi say preuve. Doo toog ba tribunal nga indi ko. Bu tegee benn fan boo ko indi sax dañ la koy delloo. Kon bu fekkee 10 fan yooyu jeex na te indi woo preuve, bu ñu la condamné, c'est définitif. C'est-à-dire Ousmane Sonko fenal na Mame Mbaye ci mbirum Prodac, condamné nañ ko, la peine est définitive. Maintenant, le fait que mu bëgg a nekk candidat, loolu musiba mi mu koy jural ko waa Pastef mooy Ousmane Sonko dootu soppi Sénégal, parce que am réew boo ko bëggee defar, doo bëgg nit ñi bëgg la, da ngay bëgg nit ñi, parce que saafara neexut. Or bu fekkente ne da ngay xalaat nit ñi pour nit ñi fal la, dootoo leen jox saafara su naqari, da nga leen di jéem a amadouer, di leen nax, finalement doo def dara. Bi tax ma jàpp ne aussi ñàkke teggin waa Sénégal loolu weesu. Yow nit ñi fal la. Sénégal, wax naa ko sànq, lu mu tuut 6 million pauvre a ngi fi. Xale yi amuñum xëy, seen ëllëg lëndëm këriis, njàng mi baaxul ni mu war a baaxee, paj mi baaxul, sécurité bi doyut, amuloo looy def lu dul di jéem a rataxal sa kanam pour ëllëg ñu mën laa fal. Dama jàpp ne bu fekkente ne Ousmane Sonko li mu doon wax nit ñi dëgg la, mooy projet bi du nit. Kon bu ñu joxee Diomaye Faye mu war a jiite aussi, jàpp naa ne dana jàpp ne li ñu waroon, li ñuy xaar ci projet bi lépp. Autrement dit, le fait que muy xalaatal boppam pour nekk candidat, très franchement, day tax moom du soppi Sénégal. Man nag li may wax toujours, maanaam Pastef, li ma gëm mooy du ñoom dañ maanaam defar Sénégal mënut a jaar ci seen loxo. Parce que nag pour nga mën a defarum réew, xam nga wolof dañ naan mbër du lëlu day màgg daan. Jàpp naa ne sax wala balut ci làmb. Yaxya Jóob Yékini daal lëlu. Lëlu mooy mbappat ak entraînement. Modou Lo daa lëlu. Balla Gaye daa lëlu. Nam tuddati kii, Eumeu Sène daa lëlu. Siteu daa lëlu. Moustapha Guèye daa lëlu. Mbër day lëlu. Màgg daan amu fi. Kon ndeen nag looloo wala balut ci làmb, rawatina tëkk yorum réew.
Très bien.
C'est que Ousmane Sonko ak Diomaye ak waa Pastef préparé wuñ seen bopp pour yorum réew, moo tax duñ fi defar dara. Daañ fi nekk nag di wax 5 at yi jeex, waaye duñ fi nas puso, Duñ fi
Très bien. Alors ci ndajeem joo boobu, ñu ngi doon xaar mu tontu ñu ci ay dossiers, parce que ñoom it, dans le cadre de la bonne gouvernance, ñu ngi leen di tuddal ay dossiers. Aujourd'hui, dossier ASER bi, 37 milliards, ba léegi amaguñu ci lu leer. 5 milliards yi ñuy séddale seen ay militants te amul benn décision de justice par rapport ak li fi xewoon 2021 ba 2024. 2 milliards yu Touba yi, Touba sax nee na moom bëgg na ca ñoom 800 000 inscrits.
Ak déet, 8 milliards yi Bakel.
Waaw, moom voilà, ba ci laay bëgg a ñëw. Inondation yi, emploi des jeunes ak 8 milliards Bakel yi, jaaxalu la yooyu mu bañ cee dikk?
Déedéet.
Ngir lu leer.
Déedéet, xam nga dama la wax ne la yonent bi li mu tere jullit mooy fen. Te nag Yàlla dogal na Sénégal, premier ministre moom, c'est le champion du monde de mensonge, moo daq fen ci àdduna. Kon le fait que muy doxal noonu, man personnellement du bettu. Maintenant pour ASER bi. Ah, je crois que élément yi am nii, li ma jàpp nag, pôle judiciaire financier ñoom ñoo amatul droit toog rek ci seetaan.
Ah, am nañu liggéey.
Ah oui, Thierno Alassane.
Ñoom Bougane, Thierno Alassane Sall, ñoom ñëpp.
Bougane déposé nañ plainte.
Oui.
Ah, may ñaanal waa pôle judiciaire financier bu ñu ko def yëfi am ndey ak yëfi amul ndey, c'est-à-dire bu ñu def yëfi UMS quoi. Moustapha Diakhaté bàyyi bàyyi. Donc foofu moom jàpp naa ne liggéey boobu maa ngi xaar waa pôle judiciaire financier def ko. 5 milliards yi nga xam ne dañ koo sàcc ci alalu réew bi, neexale ko seen saay-saay yi doon taal réew mi. Loolu aussi jàpp naa ne lu garaaw a garaaw loolu nag man gis nga.
Mais xam nga ne est-ce que xam nga dossier yooyu daañu ko soulever bu dul ci ñoom it?
Bien sûr. Bis bu ñëw Cour des comptes def rapport da ko ciy bind, parce que Cour des comptes moom bu gisee nga génne 5 milliards te amul benn fondement bu Mais dala koy wax, dala koy wax.
Ci yan base, oui.
Donc loolu moom mi ngi suñ kanam. Loolu moom li ci kanam rawti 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 bët. Kolda bi fa inondation amee, moom moo tax bu ci gum dara ka am ne génne nañ 8 milliards jox leen ko. Kon Bougane sax jërul woon mu di fa dem. Ñu toog ba bëgg dem, waa Kolda ne gisuñu dara. Cheikh Tidiane Dièye dañ leen ko yónnee par voie électronique. Ñu ne gisuñu ko. Ah, Touba nee nañ yóbbu nañ fa 2 milliards 600 millions. Ah, xam naa bu ko amee ñu ko gis, waaye te ko gis bëriwut. Kon encore une fois, et puis mu xam problème ASER boobu moom moo ci moo toog jàkkaarloo ay militam, yëkkati booy bi ne kii defut dara.
Defoo dara, oui.
Ousmane Sonko du tribunal bay wax kii def na wala kii defut. Encore une fois, mais yooyu man amu ci benn problème. Man xam naa ne xanaa mu dissoudre Cour des comptes. Bu ko dissoudre, wut leneen loo xam ne xëy na leen, waaye bu ko dissoudre moom bis dana ñëw 8 milliards yooyu mu waxoon. Su amut, Cour des comptes dana nu ko wax. 5 milliards yi ñu sàcc àll réew mi neexale ko seen saay-saay aussi, Cour des comptes dana nu ko wax. Kon encore une fois, man kooku wet moom.
Alors président, est-ce que Jaaxalu la ak lu Touba yëpp dund ci ay jafe-jafe, mbënd mi sonal leen?
amu ci benn problème.